إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi àndaat ak Cheikh Seydi Abdourahman Al Akhdari, moo ngi tolloog ñun ci buntu julli. Ci jotaay bi mujj jotoon nañ gis charte yi nga xam ne mooy tax julli mën a wér, mooy charte yi war a daje, ñu koy tuddee shurutu sixa wala shurutu sixati salaa. Tey nag bunt bi nga xam ne ci la ñuy tàmbale mooy bunt bi jàngale faratay julli. Charte ak farida wala rukn, li leen tàkkatle mooy charte dadi loo xam ne bu amul lam doon ci moom charte du am, ba noppi it ak amam tekkiwul ni lam doon ci moom charte day am, il faut ay moromam daje. Te loolu ci biti jëf ji lay nekk. Maanaam buñ ne lii charte la ci jëf ji, mooy da nga ko war a matal balaa ngaa mën a jëf-jëf ji. Loolu moom mooy charte, comme niñ ko xamlee woon keroog. Buñ nee farata nag mooy li mënul ñàkk ci biir jëf ji ngir jëf ji mën a am, jëf ji ngir mu mën a am, mën a mat, loolu il faut mu ñëw. Moo tax yenn fuqaha yi di ko wooyee rukn, mooy ponk, pilier. Waaye boo demee ci almalikiya, ñoom faraid la ñuy wax. Istilaaxaat yi ñooy wute, waaye jubluwaay bi benn la. Maanaam terminologie bi mooy wute, waaye seen objectif biñ visé benn la. Kii bu nee pilier, kii ne obligation, benn la. Buñ la nee lii farata la ci julli, mooy maalam tujbar bi sujudi sahw, mooy loo xam ne sujootul jamaj, sujootul jamaj mënu ko réparer. Ndax am na ci julli loo xam ne boo ko andiwul wala nga yokku ca dara wala nga defee ko noo xam ne sharia jàngalu la nga defee ko noonu, mën nga ko réparer ci sujjóot. Mooy li ngay dégg ñu naan qabla wala baada. Bu dee farata nag, buñ la nee lii farata la ci julli, sujjóot mënu ko réparer. Kon dañuy wax ni képp ku ko bàyyi te nga tey ko, sa julli yàqu na. Man taraka faridatan amdan batalat salaatuhu, kooku moom bittifaaq la, borom xam-xam yépp ci dëppoo. Képp ku bàyyi farata te nga tey ko ci ñàkk koo andi, yow sa julli yàqu na. Mu des nag ku bàyyi farata ci juum wala fàtte, dangaa juum wala nga fàtte. Loolu borom xam-xam yi am nañ ci ñaari wax, maanaam ñaari possibilité yi moo am. Ku bàyyi farata, da nga ko bàyyi parce que da nga fàtte wala parce que da nga juum.
Possibilité bu njëkk bi mooy bu dee mën nga ko dabaatal. Ndax yéen a ngi dégg suivre may wax. Bu dee farata bi weesuwut mën nga ko dabaatal, boobaa da nga koy andi te du yàq ci julli bi dara. Masalan waa ji dafa waroon rukkoo, xam nga rukkoo farata la, dana ñëw ci biir darsu bi. Jàng na fatiha teg ci saar, war a rukkoo mu daal di juum sujjóot. Xam naa yaakaar na ni moom rukkoo na ba noppi. Ba mu sujjóotee ba pare xelam door a dem ci ne moom rukkoo wut. Li may laaj mooy rukkoo gi mën nañ ko dabaatal wala déet? Est-ce que mën nañ ko rattraper? Ah, am na mbokk mu ne déedéet. Ah, mën nañ ko rattraper. Ki wax mën nañ ko rattraper fu mu ko teg, lu tax?
Bu fekkee sujjóot na ba pare ba xelam dem ne moom dafa war a.
Waaw, mu ngi ci sujjóot bu njëkk, ma leeral, mu ngi ci sujjóot bu njëkk, dafa sujjóot rek xelam dem ci ne moom rukkoo wut.
Mën na dabaatal.
Lu tax mën na ko dabaatal? Loolu lay laaj. Ana fuqaha yi? Li tax mu koy mën dabaatal, buñ la ko laajee tontul ne parce que ràkka gi fasoogut. Xam nga ràkk mi ngi fasu ci matut ñaari sujjóot. Boo sujjóotee sujjóotalu ñaareel ba jóg taxaw, ràkk ga fasu na ci kiy julli. Amma ci almasbuq, ki ñu raw, ràkkaa ngi fasu ci moom bu imaam yëkkati koo ci rukkoo ba ne sami allahu liman hamida. Ñaar yooyu bàyyi ko xel. Ràkka almusalli, maanaam aji julli, kooku ràkka mu ngi fasu bu jógee ci sujjóotu ñaareel, ràkka googu moom wëy na. Amma almasbuq, ki ñu raw, ràkka imaam mënu koo jot bu dee imaam sigg na ci rukkoo ba noppi. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kon bu dee dafa sujjóot xelam dem ci ne waa man rukkoowuma, dafay jóg taxaw. Danañ ko jàng ci kanam sax sujjóot ci baabu sahw. Mu ne sopp nañ mu jàngaat tuuti, mu jàngaat tuuti ci asaar, door a rukkoo siggi sujjóot. Kooku kon farata bi ataa bihi, andiwaat na ko, donte rawoon na ko as si diir bu gàtt. Kon kooku mooy possibilité bu njëkk bi. Ñaareel bi nag mooy ki nga xam ne farata bi raw na ko te mënu ko dabaatal. Waa ji sujjóot na siggi sujjóot ba ne allahu akbar jëm ci ràkkab ñaareel, door a fàttaliku ne moom ràkk gi mu jóge su rukkoowu. Naam, borom xam-xam ñu ne kooku dafay sànni ràkk googu nga xam ne ci la bàyyi farata, daal di koy remplacer ak ràkk gi mu nekk. Noonu lañ koy dabaatalee. Kon ngir walla rek ne la farata moom lu mënul ñàkk la ci andi ko, mooy bunt bi ñuy jàng nii. Waaw, ni ñu koy andee nag mooy ni ma la wax, ku ko bàyyi nag tey ko moom su julli yàqu na. Moo tax mu ne faraidu salaati, faratay julli, nee na mooy niyatu salaati, yée nga yéeneel julli gi, al muayyana gu ñu ràññatle, mooy yéene gi nga xam ne danga koy ràññatle, day tax nga mën a ràññatle ban julli ngay def. Xam nga julli tisbaar ak tàkkusaan ñaar yépp ñoo nuroo, waaye la moo leen di ràññatle? Luy ràññatle benn bi ci moromam? An niya. Moo tax mu ne la niyatu salaa al muayyana, yéene gi nga xam ne moom ngay ràññatlee julli yi, kooku mooy farata bu njëkk bi. Bu dee ci almalikiya ñoom dañuy ne ba léegi an niya al muqaarana bi takbiratil ihram, maanaam booy kabbar ñu ne foofu nga yéene, booy kabbar di wax allahu akbar foofu nga yéene. Ala kulli haal wax ji mën naa wér bu dee takalluf amu ci. Takalluf mooy li ma leen nettali woon jotaay yi weesu, mooy góor ga ak kàbbaram yu bëri ya, kooku ëppal la. Ne tànk yéene gi duggul du wax akbar, day topp naan allah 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 akbar. Waaw, loolu ëppal la, koo kenn laaju la ko. Maanaam booy kàbbar rek allahu akbar, dugalal sa yéene. Yéene nag ni ko borom xam-xam yi taarifee, niñ ko définiré mooy azmul al azmu bil qalb, mooy jubluwaayu xol gi ci jëf ji. Loolu yéene, jubluwaayu xol bi ci jëf ji. Innama al amalu binniyat. Kon xol bi lim jublu rek loolu la sunu borom subhanahu wa taala laaj. Kon laaj la nga fay nekk di tari naan maa ngi julli julli timis ci jàkkab ikat ci bésub àjjuma ci fukk weeru février, loolu ku la ko laaj. Te ni mu leen ko waxee yéen a ngi ree, waaye am na ay cër yu koy bind de. Nga gis waaye nekk fa wala kàbbar dana jël 5 minutes ci tari yéene. Nawaytu an usalli salaat al maghribi fi masjidi waxa waxa wax inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muminin. Allah, yooyu ku la ko laaj? Yooyu yëpp ñàkk jàng rek ak toppandoo ak garaaw garaaw. Ñett yi ma la wax génn ko: ñàkk jàng wala toppandoo, gis naa ku koy def naa ko def, wala garaaw garaawlu rek, naa fi jaay loo xam ne naa fi def loo xam kenn defoo ko. Yooyu yëpp kenn sant la ko. Innamal a'maal binniyaat. Yéenal rek ñëw ne allahu akbar, jeex na. Gannaaw liqaam daal ba imaam ne defar leen sàppa yi, li ci topp mooy kàbbar, amul ko leen ñu fay wax. Léeg-léeg nga gis ay ñoo xam ne imaam day ne allahu akbar, ñu ne kalimatul xaq, allahu akbar. Ah, kalimatul xaq lu ko fa dugal? Ah, doo jàng benn téere ba gis fa kalimatul xaq. Waaw, ñëpp xam nañ ni allahu akbar kay kalimatul xaq la. Ah, kon yooyu tamit kenn sant la ko. Imam daal bu kàbbaree, fa ida kabbara al imaamu fa kabbiru, loolu yonent bi saa sallam wax. Nee na bu imaam kàbbaree daal kàbbara, bu fa nekk di tari ay mbir. Kon yéene moom mooy farata gi njëkk. Ñaareel bi mu ne wa takbiratul ihram, wa takbiratul ihram, wa takbiratul ihram nee na ak kàbbaru armal. Li tax ñu tuddee ko al ihram, nga baatub ihram xaraam mu ngi ci, mooy dafay xaraamal ci yow lépp lu bokk ci julli bi. Loolu war a ñu tuddee ko ihram. Boo ko xasee def, lépp loo xam ne sant ñu la ko ci julli bi day xaraam ci yow. Moo tax ñu ne takbiratul ihram, kabbar gi nga xam ne mooy araamal ci yow lépp loo xam ne bokkut ci biir julli bi. Kon moo la ci dugal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne miftaaxu salaa at-tahur, tahrimuha at-takbir, tahliluha at-taslim. Yonent Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam nee na caabi ji nga xam ne moo lay dugal ci julli, nee na mooy laab, ku ko amul doo julli. Mu ne lii tax nag lépp araam ci yow ba lu bokkut ci biir julli bi do sañoo koo def, nee na mooy kàbbar. Boo xasee ba ne allahu akbar, moo tax imaam sañ naa wax fele kàbbarul. Xam nga am na yenn jàngkat yu lay wax ne la buñ xasee ba liqaam foofu kenn waratu fa wax. Moo tax pour ñoom seen entendement mooy imaam daa war a defar sàppe balaa wax, balaa ñuy liqaam. Waaw, ay waa ji noonu nag war noonu cabinet bismillah ñu defar sàppe yi, gaa yi defar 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 ba pare muy nekk fa defar door a wax bismillah. Waa ji liqaam, bu liqaamee rek mu daal di kàbbar. Loolu lañ miin, waaye li gën a sax ci sunna mooy liqaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw, wala boog defar sàppe gannaaw liqaam la ko doon def moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Day bàyyi ba Bilaal liqaam mu door a wax istawu wa'tadilu aqimu sufufakum wa xaadu bayna almanakibi wa suddu alxalal i'tadilu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax. Waaw, istawu mooy yem leen. Li imam bi di wax ci français, alignez-vous correctement. Kooku moom imam yi fa ko mokkal fii, imam yi dégg français yi déggul français yëpp.
Alignez-vous correctement, la bonne disposition fait partie de la prière. Ah, loolu mooy istawu, mooy yem leen, mooy yem leen, wa'tadilu, te ngeen tolloo, aqimu sufufakum, waaw, jubal leen seen sàppe yi, wa xaadu bayna almanakib, te ngeen yemale seen mbagg yi, wa suddul xalal, te ngeen fatt diggante yi, wa atimmu safa al awwal fal awwal, ngeen feesal sàppe yi jiitu ba noppi door a teg yeneen sàppe. Loolu Yonent bi saa daan wax. Daana wax tamit la tasawunna sufufakum aw la yuxaalifunna Allah bayna qulubikum. Te xadis boobu li lay wan ne Yonent bi salaa sallam balaa mu daan kàbbar lay yemale sàppe. Saxaaba bi ko nettal dafa ne dafa dem bay kàbbar, mel ni dafa gis ci sàppe su njëkk si sàppe soo xam ne jubut, mu daal di tourné waat. Fekk demoon na bay kàbbar, mu daal di tourné waat. Mu ne saxaaba yi: di ngeen yemale seen sàppe yi wala Yàlla féewale seen xol yi. Kon kuy wax naan waruñoo wax gannaaw liqaam, tegu ko fenn. Fiq boo koy jàngale da ngay sukkandiku ci ay dalil, waaye du ay waxu kese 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 rek. Kon kàbbaru armala ngoog, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom mooy ubbi julli. Li koy liy tax nag mbir yépp dagan ci yow mooy sëlmal. Kon boo xasee ba sëlmal rek, wax dagan na ak yeneen. Am ñoo xam bu ñu sëlmalee tàng defuñu seeni ñaan, duñu wax. Boo leen ni salaamaaleykum, su ñu la waaw, foofu Yonent bi saa sallam nee na taxliluha taslim, dagan léegi wax dagan na ci yow. Mu ne wal qiyaamu laha, wal qiyaamu ak taxawaay, laha ñeel ko. Maanaam booy def takbiratul ihram da ngay taxaw. Balaa loolu ñu bàyyi xel ne takbiratul ihram mooy kàddu allahu akbar. Da ngay ne allahu akbar. Yëg bokkut ak yëkkati loxo, loolu raful yadayni la. Waaw, ñu bëri dañoo jàpp ne takbiratul ihram mooy yëkkati say loxo rek, bu imaam ne allahu akbar nga ne nii. Yow kàbbaroo, da nga yëkkati say loxo. Waaw, kàbbar gi da nga war a wax allahu akbar, donte nag buñ lay jiite da nga koy wax ci suuf allahu akbar, waaye mënoo ko bañ a wax. Waaw, taxawaay gi sunu borom subhanahu wa taala nee na xaafizu ala salawati wasalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. Sunu borom nee na dee leen taxaw boo leen julli, ànd ak ngeen toroxlul seen borom ci taxawaaya. Imran ibnu Husayn radiallahu anhu nee na kaanat bi bawasir fa sa'altu nabiya sallallahu alayhi wa sallam fa sa'altu nabiya sallallahu alayhi wa sallam an as-salaa fa qaala salli qaa'iman fa in lam tastati fa qaa'idan fa in lam tastati fa ala janb. Rawahu Buxaari. Imran li lay won ni taxawaay gi farata la, taxawaay gi farata la. Nee na dafa amoon feebaru bawaasir, mooy hémorroïde. Hémorroïde la amoon. Mu ne ma daal di laaj yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam naka laay jullee, ndax demoon na ba mënum ku mu woon taxaw ndax métit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko salli qaa'iman, booy julli moom fi nga war a tàmbalee bu dee mën nga ko mooy taxaw. Mu ne ko fa in lam tastati, boo mënul taxaw nag fa qaa'idan, sharia may na nga toog, ndax fattaqullaha mastataatum, Yàlla nee na ragal leen Yàlla fi seen kattan yem. Kon jullil nga taxaw, boo mënul taxaw nga toog. Mu ne fa in lam tastati, mu ne ko boo mënul toog nag fa ala janb, nga tëdd. Waaw, kon loolu mooy dellu ci li Yàlla wax rek, ragalal Yàlla sa kem kàttan. Mu ne wal fatihatu, ak jàng fatiha, moom it farata la ci faratay julli yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis Abu Hurayra, mu ne man salla salaatan lam yaqra fiha bi fatihati alkitab, ci beneen riwaaya bi ummi alquran, fa hiya xidaaj, hiya xidaaj, hiya xidaaj gayru tamam. Rawahu albuxaari wa Muslim wa gayrihima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng, képp ku julli te jàngoo fatiha, Ci beneen riwaaya, beneen version xadis, mu ne képp ku julli te jàngoo saar wi ñuy wax ummul quran, bokk na ci turam moom fatiha, mu ne ko su mu ne sa julli boobu day sikk na, sikk na, sikk na lool te matul. Julli bu sikk la, mooy julli boobu matul rek, dafa xidaaj, mooy naaqis, dafa manqué, julli boobu matul. Rawahu Buxaari. Ku li lay wan ne kon fatiha farata la. Mu waxaat ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Yonent bi salaay sallam nee na képp koo xam ne da ngay julli te jàngoo fatiha, sa julli wéerul, amoo julli. Kon fatiha ci farata yi la bokk. Mu teg ci mu ne wal qiyaamu laha, taxawaay wi tamit farata la. Dalil bi mooy li waxoon sànq. War rukuu, kon misaal bi leen joxoon sànq, rukuu ci farata yi la bokk. Sunu borom subhanahu wa taala nee na yaa ayuha alladina amanu rka'u wasjudu. Kon loolu day tegtale kon doon gim doon farata. Sunu borom subhanahu wa taala bëgg a wax julli leen yéen ñi gëm Yàlla, mu ne irka'u wasjudu, mel ni li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne alxajju arafa, alxajju arafa, aj daal mooy arafa. Loolu ngir walla arafa doon gim doon farata ci aj moo tax mu tudd ko. Waaw, mooy nga tudd lenn ci mbir ngir wane ak am solo. Sunu borom loolu la defee ci julli, mu ne irka'u wasjudu, rukkoo leen te ngeen sujjóot. Kon loolu day wane ni ko rukkoo ak sujjóot lu mënul ñàkk la ci biir julli. Waaw, ndax jëmmi gi ko jëmmi tudd gi ko tudd ci alquran rek ngir jublu ci julli moo lay wan ni kon farata la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit ba muy jàngal waajooj yàqoon julleem, danañ ko jàng ci xanam xadis bi, daf ko ne su marka bokk na ci julli mooy na nga rukkoo xatta tatma inna raakian, ba nga dem ba dal ci rukkoo bi. Mu ne war rafu minhu, ak yëkkatiku ko rukkoo gi farata la, waaye jug ci rukkoo ba taxaw tem loolu it farata la. Am ñoo xam ne nag duñ jóg, xaw ma seen liggéey métti, xaw ma dañoo teyal, xaw ma dañoo bëgg taf tafee julli bi. Ñoom daal buñ ne allahu akbar, balaa ñoo ne sami allahu rek demaat nañ. Waaw, loolu du julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da nga yëkkati ko ci rukkoo gi hatta tastawiya qaiman, ba yem ci taxawaay. Kon sami allahu liman hamida. Am ña xam ne moom danañ jóg waaye duñ taxaw. Waaw, dafa mel ni élastique rek, buñ ne allahu akbar, sami allahu liman hamida, dem bu fële ñëwaat allahu akbar. Waaw, mooy ñi yàkkamte bi tamit day yàkkamte, loolu ak yàkkamte lay wane. Waaw, bu ñu ne allahu akbar, sami allahu liman hamida, allahu akbar. Loolu tamit caaxaan la. Maanaam da ngay ne sami allahu liman hamida ba taxaw jub xocc. Am na fa sax ay ñaan yu ñu fa jàngale. Waaw, doo ne sami allahu liman hamida rek rabbana lakal hamd dem, rabbana lakal hamd hamdan kasiran tayyiban, ba ñaan ba jeex taxaw. Moo tax bu leen jaawale mbokk yi julli bu yéex ak julli bu dal. Sénégal na dañ leen tàmmal julli yi gaaw ba nga xam ne julli bu dal rek ñun dafa gaaw, dafa yéex. Boo dalee julli ñu ne yow da ngaa guddule julli, ba wutal jàkka yi ay marque oto, waaw, bii 4x4 la. Waaw, jàkk bu yéex ñu ne bii car rapide la. Waaw, subhanallah, jàkk Yàlla ñu leen tuddee ay oto. Ba weeru koor dañuy ne fa sëñ bi fan la 4x4 yi nekk. Boo nee jàkk ibaadu ñu ñii kañ moom sawaay jàkk ibaadu amul, jàkk tijaan murid amul. Wa anna al masajida lillah, jàkk yi amul tur. Suñu borom nee na jàkk yëpp maay borom. Kon nag fala tad'u ma'a allahi ahadan, na ngeen ma fa jaamu. Waaw, bu fa andi say mbir bopp, andi fa li fa alquran sunna jàngale rek. Waaw, kenn nag moomu ko, kenn moomu ko, du ab ibaadu, du ab tijaan, du ab murid, jàkk suñu borom a ko moom. Loolu ñu bàyyi ci xel. Kon lañ fa war a def mooy li lislaam jàngale, nekk lu suñu bakkan jàngale. Ñun nag suñu bakkan li mu bëgg moom la ñuy def ci jàkk yi léegi.
Kii bakkanam dafa dëppoo ak julli bu gaaw, ñu ne ah kii moom julli ñoom paa diw moom baax na, parce que moom moo dëppoo sa bakkan. Te ka lay wax ne la man julli gu gaaw laa bëgg, mën naa toog 90 minutes di seetaan Real ak Liverpool wala Barcelone, 90 minutes yoo xam day taxaw soo dam du xool, du yëngutu sax. Boo ko ne sëñ bi kat taxaw 90 minutes, mu ne déedéet. Waaw, 90 minutes ci moom pour une minute, parce que li muy seetaan da koo saf. Noonu la loolu safee ba taxawaay ba du doo ko yëg. Xam nga ne tamit Yàlla am na ci ay jaamu yoo xam ne mën nañ taxaw wallahi benn fan di julli rek te di ko yëgal sax seen yaram, parce que Yàllaa leen saf. Yow mi nga xam ne nag sa xol gi xott la, Yàlla newu ci. Wallahi imaam bu commencé tajwid rek du daaneel fatiha, day jàng-jàng daal rek alhamdulillahi rabbil alamin, nga commencé sonn. Waaw, yow koy boobaa yi lay arrangé mooy bismillah Rahmaan rahim maliki yawmi diin, yaa ko yaa ko yow lay arrangé. Te est ce que noonu la Yonent bi sallam daan jàngee saa alquran? Sunu borom nee na warattilil qur'ana tartila, jàng leen alquran jàng bu dal. Loolu lay alquran jàngale. Kon ki ko def kañ mooy li ko mooy ki def li Yàlla bëgg. Kon julli yi ñuy wutal couleur lañ war a bàyyi, naan bii julli ibaadu laak bii julli nangam laak, déedéet. Julli sunu borom moo ko jàngale, Yonent bi salaay salaam moom moo ko njëkk jàngale. Kon képp kuy julli da nga war a jullee ni Yonent bi salaay salaam daan jullee. Waaw, waaye nekkul ni sa bakkan bëgg wala nii noo xam ak ni ma juddoo, déedéet. Kuy julli jullee ni Moustapha salaay salaam jàngale, te moom julleem da daan dal, ndax audience la booy am ak sa borom. Xam nga tey ji bu la président woowee 5 minutes, ñu ne 5 minutes non dafa gàtt, li mu ko bëgg wax ci ay doléance. Waaw, fa kayfa rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma woo la nga am ak moom audience, war nga ko taf tafee. Da ngaa déggul julli moo tax. Boo déggoon baat yi ngay wax, arrahmani arrahim nga dégg ko, maliki yawmi ddin nga dégg ko, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ak la fa Yàlla dëxëñ ci ay secret nga dégg loolu, ihdina sirat al mustaqim. Waxuma la julli bu gaaw sax, waaye balaa sa faatixa daanu sax say rongañ tuuru. Moo tax nga gis kuy julli ba ci yàgg jékki-jékki yuuxu, dafa dégg li muy jàng moo tax. Waaw, yow mi nga xam ne nag sa xol bi xotto ci nekk, da ngay dégg yuuxu ni waa kii moom. Ah mbokk yi, nañ jàngaat bu baax a baax. Lislaam newut luñ ko foogee, woyofut. Waaw, surtout julli mooy jaamu Yàlla bi gën a rëy. Suñu borom moom la ñuy njëkk laaj àllaaxira. Waaw, dafa mel ni nga am matière dominante ci sa cycle booy jàng, ñu ne la matière bi coefficient 5 la wala 6 wala 8. Matière bu ne mën nga ko gaawtu ci devoir ba mu des matière boobu. Voilà, scientifique yi bu ñu amee histoire géo devoir taf taf, déet sax yëngal français taf taf, waaye mat PC SVT waxuma la devoir ba, waaye ni ñu koy réviser sax moo njëkk métti. Révision yi rek day métti. Waaw, révision yi mooy ni ngay waaji julli, mooy jàpp la nga dégg hayya ala salaa di dox jëm ci julli ga, loolooy révision bi. Boo xasee ba kàbbar ne allahu akbar, dugg nga salle l'examen, yaa ngi bind nag léegi. Defe naa da nga xool li liir bu baax a baax tey, parce que lii mooy sa coefficient. Boo ko rak li boo ko mbillee rek yow moo yow pare nga yow. Jullit nag coefficient am àllaaxira mooy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na buñ ko xoolee mu yàqu rek, yow dañuy classé sa dossier, day ne kii moom sawara. Ñu xool ko mu baax, sunu borom mu ne malaaka yi jaru ngeen di xool ay koor ak baax na, ku sa julli baax rek li muy wane ni mooy yow seeneen jaamu Yàlla yi baax na. Yow boobu war nga ci xool ay jàkka 4 4 ak 8 8 ak 16 16. Yooyu caaxaan la. Kon boo rukkowee da nga yëkkati ko ba dal, loolu la sharia jàngale. Mu ne wa sujuudu alal jabha, da ko leeral, da ko préciser. Mu ne wa sujuudu ak sujjoot alal jabha ci jë, am jëgi moo war a dal ci suuf. Aay bi ñu jàngoon sànq dalil la ci warka'u wasjudu ak summa sujud gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon waaja hatta tatma'inna saajidan, dinañ ko jàng ci kanam. Mu ne wa raf'u minhu ak yëkkati ko ci biir ci ruko ci sujud. Mu teg ci mu ne wal i'tidaalu ak dal, dal farata la, mooy li mu la waxoon sànq, maanaam booy def acte yi mu dal.
Boo ne allahu akbar dalal, balaa ngaa jàng fatiha, balaa ngaa jàng sa duwaawul istiftaax nga jàng ko ba pare dal, jàng a'udhu billahi minash shaitanir rajim dal, jàng bismillahi rahmaani rahim dal, jàng fatiha ba ne amin nga dal, door yëkkati ab saar bu ko di enchaîner. Allahu akbar, bismillahi rahmaani rahim, rabbil alamin, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, salaatu salaatu amin. Ko la loolu mooy lan? Jekkut kenn du jaamoo yàlla noonu. Neel allahu akbar dal, boo rukoowee ba dal door a jàng subhaana rabbil azim, te bañ ko taf-tafee subhaana rabbil azim, subhaana subhaana, kenn wax la loolu. Subhaana rabbil azim wa bihamdihi, subhaana rabbil azim wa bihamdihi, subhaana rabbil azim wa bihamdihi, subhaanaka allahumma bihamdika rabbi ighfir li. Sami allahu liman hamida, rabbana wa laka alhamd hamdan kasiran tayiban mubarakan fii mil as-samawat bam jeex. Ba pare allahu akbar, subhaana rabbil ala. Kenn wax la subhaana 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 rabbil ala, subhaana rabbil ala. Nii la ñuy jullee mbokk yi. Xam naa buñ noppee bunt bi damay wut fii si jaada def li mbokk mi woon def ci télé bi, yàlla na ko yàlla sàmm, def démonstration wala ni ñuy jullee. Buñ paree bunt bi noonu la ñuy def, parce que mbokk yi jaamu yàlla bii buñ ko ratee rek mooy ñun sunu diggante sunu borom yàqu na. Waaw, muy julli mooy jaamu yàlla bi gën a rëy, kon waruñu ko foowee. Kon dal gi mu ne wa tumanina ak yam, ñaari lafz yi mooy i'tidaal ak tumanina. Borom xam-xam dañ koy jëfandikoo ci as-sujud wa rukuu. Day ne al i'tidaal dal fi rukuu, maanaam nga dal ci rukuu, ndax li Yonent bi sax waxoon summa rka xatta ta'tadila, na nga rukuu ba dal. Ak tumanina xatta tatma inna saajidan, na nga sujjoot ba nga yem. Moo tax tumanina mooy yem ci sujjoot, i'tidaal mooy nga dal ci rukuu. Wa ala kulli xaal mën nga ko jël tamit daal di koy généraliser ci cër ci jëf yépp, na nga ci dal yem ci. Mu ne wa tartiibu ak toftale bayna faraidiha, diggante farata yi. Waaw, farata yi ni mu toppalante ni ko sharia jàngale nga daal di koy jàng, nga daal di koy toppalante noonu. Mu ne wasalaamu ak sëlmal. Sëlmal la mooy dalil bi, moo la Yonent bi saa sallam waxoon ne taxliluha at taslim, loolu mooy dalilu at taslim. Mu ne wal julusu lazi yuqaarinuhu, ak toogaay bi nga xam ne moom moo lënkaloog moom, mooy toogaay gi ànd ak moom. Mbokk yi, bu dee farata yi ma wax, am na benn xadis boo xam ne da leen dajale. Xam ngeen xadis boobu? Xadis bi am na tur, mooy xadisu musii salaatihi. Xadis bu siiw la ci borom xam fiq yi. Mooy xadisu waa ji nga xam ne mooy ñaawaloon julleem. Waa ji daal dafa dugg fekk Yonent bi saa sallam toog ci jàkka ji mook benn saxaaba. Waaye ñëw ne dafay nuy jàkka ji masalan, wala dafay julli waxtu. Ala kulli xaal dafa dugg di julli, mu daldi julli julli bu gaaw boo xam ne foo ko takk ci gaaw wees na ko. Waaye daal parax paraxi na, këpp këppal, sëlmal, ñëw jox loxo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko nuyu. Yonent bi comme que moom du noppi ci caaxaan, bu daal di koy nuyu ba noppi ne ko irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ndeysaan, ak mënoon jàngale ci ay kàddu yu gàtt la lay jàngal, kàddu yu teggi ne. Mu ne ko dellul nga julliwaat, wala sax pas julliwaat, da ko ne dellul nga julli, da ko ne dellul nga julli, waaye ne ko julli naa ba pare, mu ne ko déedéet jullee boobu. Kon waaja lam def këpp këppal la tudd assalaa. Moo tax li yàlla wax ci alquran nga koy mën a dégg.
Xam nga Yàlla dafa wax ci Alquran ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Sunu borom nee na kuy julli doo fen, kuy julli doo mën a sàcc, kuy julli doo njaaloo. Loolu Yàlla wax de. Kuy julli doo xool film yu bon. Ba noppi yow ngay julli ba noppi bàyyeegoo yooyu. Donc li ñuy laaj mooy Yàlla li mu wax moo amul te subhanallah, wala ñun la suñ julli jaarut yoon? Te boobu la ñun la sunu julli jaarut yoon. Ndax li Yàlla wax dafa leer, waxul inna salaatan, dafa ne inna salaata, daal di koy taarif. Julli ji ma jàngale man Yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli jooju moo lay tere jëf yu bon ak jëf yu ñaaw. Kon booy julli rek te bàyyeegoo yooyu ma la limal, xoolaatal si julli. Waaw. Kon mbokk yi, ñu bari si ñun jullee guñu, ñu bari si ñun jullee guñu. Dañoo war a góorgóorluwaat jàng. Julli ñaari wàll la, daf ci am aspect zahir bi te moom la ñuy jàng nii, mooy rukkoo yi sujud, waaye dafa am aspect baatin. Bu dee kàddu zahir ak baatin mën naa ko jëfandikoo ci fii ci wàllu woowu, defe naa da ngeen comprendre bokk te fa ko gaa yi di jëfandikoo. Maanaam julli dafa am aspect extérieur ak intérieur, mooy acte yi ak toroxlu bi nga war a toroxlu ci biir, loolay baatin bi. Te Yàlla ñooñu la assuré ne ñoom ñooy mucc àllaaxira. Dafa ne qad aflaha almuminuun, waxul allazina hum fi salaatihim taimuuna rukuihim, wala sujud, dafa waxul ñi nga xam ne ñooy julli rafetal rukoo bi, déedéet. Dafa ne ñiy toroxlu seen biir julli, Yàlla mu ne ñooñ ñoo mucc, ñooñ ñoo texe. Kon nañ jàng ñaari wàllu yooyu, góorgóorlu ci xam àtte yi baax na lool, lu war la sax, waaye beneen aspect bi mooy lan moo lay dimbale. Loolu maa ngi sant mbokk yi waa commission daawa, nañ ci def ay activités, soit ñu wutal ko benn thème conférence, l'esprit de la prière, comme wàllu loolu thème la, waaw, philosophie de la prière, wala mu nekk tey débat, ngeen waxtaane ko. Nga xam ne waxtaan la boo xam ne nekkul aspect extérieur, waaye ci biir julli lan mooy tax nit ki buy julli muy toroxlul Yàlla, ba li muy jàng muy jeexintal ci moom, ba bu sëlmalee bëtam dootu mën a tegu ci lu bon. Loolu la ci Yàlla jublu. Boo sëlmalee bay dox gis portable bu sa kanam nga for ko, yàkkamte nga boromam woola ba nga ne ko foo nekk ma andil la ko, te doo ko fay ku dërëm. Boo gisee jigéenu jàmbur lew la nga sori ko, doo weet ak moom. Tànk julli agagul ak yow foofu, jullee goo, léegal la nga yaa ngi këpp këppal rek. Ngeen baal ma, waaye ñii këpp këppal bëri nañ torop. Waaw, këpp këppal rek. Waaw, ñu ngi fees jàkk yi gaa di góorgóorlu, waaye boo gisee sa julli yëpp këpp këppal la. Te Yàlla soxlawul loolu. Yàlla lim soxla woon ci biir julli bi mooy julli bu lay tere def lu bon, te julli boobu mooy julli boo xam ne borom da ciy toroxlu. Moo tax moom la mujjee, moom borom téere bi sax andi na ko, li salaati nurun azim, buntu boobu ci loolu lay wax. Daf lay jàngal aspect extérieur ba noppi door a dugg yow nag ci intérieur bi, danañ ci agsi insha Allah. Moo tax Yonent bi saa sallam mu ne waa ji demal nga julli, julli goo. Waa ji ne ko giñ naa ci ki nga xam ne moo la yónni ci dëgg, wallazi baasaka bil xaq. Mu ne ko fekk avant boobu waa ji dafa dellu ba koy dim saa sam waxee demal julli, dafa dem julli nam jullee woon, sëlmalaat ñëw ci Yonent bi salaay sallam. Yonent bi ne ko dellul nga julli, jullee booba léegi. Waa ji delluwaat julli, sëlmal, ñëwaat ci Yonent bi salaay sallam. Yonent bi daal di koy répété waat li mu ko waxoon, demal nga julli laa wax, jullee goo. Mu ne ko wallazi baasaka bil xaq laa uxsinu gayrahu fa allimni. Mu ne ko maa ngi lay giñal ci ki nga xam ne moo la yónni yow ci dëgg, li ma mën rek mooy lii. Waaw, ah waa ji comme que dëggu na, alhamdulilah. Mu ne ko lii laa mën de, ah jàngal ma yow mi Yàlla yónni. Yonent bi salaa sallam commencé ak moom, Mu ne ko ida qumta li salaa fa asbixil wudu. Xoolal fam tàmbaleeg moom. Mu ne ko booy ñëw ci julli, fexeel ba laab ga na mat ba pare, na nga laab laab bu set, na njàpp la mat. Kon gis nga ci njàpp rek, ci njàpp rek mën nga distinguer gaa yi julli ak ñi këpp këppal. Xoolal gaa yi ba ñuy jàpp, ci njàpp gi ñuy jàpp rek mën nga ci xool ku ci nekk ban catégorie nga bokk. Ñiy lem seen jàpp yi patam patamee ko, moo ñuy patam patamee seen julli rek. Waaw, ak yàkkatu ndox yi ubbi, la même chose la ñuy def seen biir julli. Waaye ki la gën a dal ci jàpp, néewal ndox ba du yàq ndox, fexe ba cër yi war a tooy tooy xep. Waaw, du jàpp bu pare nga gis benn ruq boo xam ne dafa tooyut, kooku moom mooy këpp këppal ci biir julli. Ni mu yàqee jàpp ga loolu lay yàqee julli ga. Waaye kii moom dafay sàmm, nga gis muy dugg ci ruq-ruqaan yi, tooyal loxo ba mu tooy, jëlee ndox gallax ni ko lu yàgg, tufli, dugal ndox ba ci biir bakkan bi, daal di fiiru. Nga gis ko buy sëlmu, jaral na ko sax daal di dindi koppati bi ndax kanam bi yëpp mën a tooy, jël ndox bi daal di koy jaarale ci kanam bi yëpp, dindi laa say. Kooku boo ko xoolee xamal ni kii kuy mën a teewlu la ci biir julli. Moo tax Yonent bi sallam tàmbalee moom ci njàpp la, mu ne ko booy jàpp na jàpp, booy julli na jàpp la mat. Mu ne ko asbixil wudu, na jàpp la mat. Mu ne ko summa staqbilil qibla, boo ca noppee nag ba ñëw dugg ci jàkka ja wala fooy mënti jullee, mu ne ko nga daal di jublu qibla. Waaw, baatu summa staqbilil qibla lu ci am solo la. Benn da lay wan ni loolu charte la ci charte julli. Ñaare bi lim lay wan mooy yow miy julli, boo xasee ba ñëw jëm ci julli, bul soxlawaat keneen baa leneen ku dul sa borom. Mooy jublul ci Yàlla, jëlal sa xol beeg sa xel beeg sa yaram gi sa lépp orienté ko ci sa borom. Moo tax am na ay yarkat yu lay wax ne la sirru bi nekk sax ci yëkkati bi nga yëkkati sa loxo, secret bi ci nekk booy kàbbar mooy wax ji ngay wax Yàlla ne ko yow sama borom, lépp lu ma jàppoon liy dox sama diggante ak yow banaa ko. Moo xam bureau la, moo xam ay kaye la, moo xam njaboot ba la, lépp lu ma du doxoon sama diggante ak yow banaa ko yow sama borom. Lu tax? Nga ne ko parce que anta akbar. Loolu mooy secret bi. Allahu akbar mooy Yàlla lu mu munti doon yaa ko gën a rëy. Lépp lu am importance lu may daw di ci jëm, moo xam alal la, moo xam xam-xam la, yow Yàlla yaa ma ko gënal, naa ñàkk loolu deseeg yow. Loolay tekki. Xam nga lii boo ciy teewlu yow doo këpp këppal. Bu dee allahu akbar bi yaa ngi ciy médité di bàyyi loolu xel, boo ñëwee ne allahu akbar nga yëg sa biir xol ne man Yàlla yow mi ma jublu yaa ma gën a lépp, yaa gën a màgg sama kanam lépp. Moo tax ba ma déggee hayya ala salaa ma bàyyi bureau ba tëj ko ñëw fekk si la. Ba ma déggee hayya ala salaa ma tàggali ko sama sago ba li prof bi doon wax ay x ak y déggatuma ko, déggatuma ko, ndax dégg naa hayya ala salaa yaa ma gën a màgg, yaa gën a màgg ci sama kanam x ak y ya ñuy wax fële ci classe bi. Ba ma déggee hayya ala salaa la ma client yaay daan wax naan ma jaay ma ak yooyu, fàtte naa xaalis ba, billet ya fàtte naa ko, ndax yaa yow anta akbar. Loolu lay firi. Moo tax Yonent bi sax nekkoon nag nga jublu xibla, jublu ci sa borom. Mu ne ko boo ci noppee fa kabbir, nga daal di màggal Yàlla, kabbaral. Mu ne ko summa qra ma tayassara maaka min alquran. Mu ne ko boo kàbbaree ba noppi jàngal li nga xam ne moom moo jàppandi ci yow ci alquran. Bu dee mokkal nga fatiha moo daa war ci yow. Bu dee nag mokkaloo fatiha wala ab tuubee nga, jàngal subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ci beneen riwaaya da ko ne summa qra bi ummil kitab wa bima shaa Allah. Mu ne ko boo kàbbaree ba noppi nag jàngal fatiha. Beneen version loolu la wax. Mu ne ko ak lu la neex ci alquran. Kon sartuñu mu nekk saar, mën na nekk saar, mën na nekk ay daggitu aaya yooyu jël.
Mën a nekk ay aaya yuy xupp xol. Waaw, kàbbar ba jàng Faatiha rek, gaa yi ne amin, nga commencé ak ñoom. Wa jaat kullu nafsin maaha saaiqun wa shahid. Delloo leen ci Yàlla. Laqad kunta fi gaflatin min hada fakashafna anka gitaaka fa basaruka alyawma hadid. Wala boo ne jàngee Fatiha ba gaa yi ne amin, nga commencé ak ñoom. Kullu nafsin daiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Lii mooy audience bi. Nga delloo leen ci Yàlla, ne bàyyi leen xel ne bakkan bu ne dana mos dee. Yéen ñi may jiite, bàyyi leen ci xel, dee leen waajal bés bi ñu leen di yóbbu almeeri Yoof. Moo tax ngay dégg léeg-léeg imaam jàng am ku jooy ci gannaaw. Waaw, moo tax mu ne ko defal loolu, jàngal lu la soob ci alquran. Waxuma la sax saar yooyu dafa sori, waaye Faatiha rek bu ñu ko déggoon du àgg fileeg yooyu ji. Waaw, da ngay gis imaam bu ne arrahmaani rahim dootu mën a àggale. Waaw, mu ne ko boo jàngee Fatiha ba teg ci ab saar nag, su marka teg ci nga rukkoo. Xoolal, mu ngi lim farata yi. Xatta tatma inna raakian, ba yem ci rukkoo bi, rukkoowal ba yem. Mu ne ko summa rfa, nga daal di yëkkatiku, xatta tatma inna qaiman, ba daal di taxaw temm. Yonent baa koy jàngale. Mu ne ko summa sujud, boo ci noppee sujjóot, xatta tatma inna saajidan, ba yem ci sujjóot la. Waxuñu la ngay sujjóot di cof cofub ganaar. Xam nga naa lay def, ah, cof googu am ñoo xam ne la ñuy sujjóotee. Waaw, maanaam buñ ne allahu akbar ba teg ne allahu akbar rek buura. Waaw, mu nekk déedéet, bul def loolu, demal sujjóot ba yem. Mu ne ko summa rfa xatta tatma inna jaalisan, boo noppee sa sujjóot la, yëkkatikul ba dem ba toog ba yem. Kon toogaay ga farata la, mooy toog da ngay toog diggante ñaari sujjóot yi, kooku farata la. Moo tax mu ne ko boo sujjóotee demal nga jug ba toog ba yem. Mu ne ko summa af'al zalika fi salaatika kulliha. Waaw, mu ne ko summa rfa xatta tatma inna jalisan summa af'al zalika fi salaatika kulliha. Mu ne ko boo noppee ci loolu nag nga def ko ci ràkk bu nekk. Fa ida faalta zalika faqad tammat salaatuk. Mu ne ko boo defee lii ma la jàngal, yow sa julli mat na. Mu ne ko wa in intaqasat minha, mu ne ko nag lépp loo wàññi ci li ma la jàngal, mu ne fa inna man taqasat min salaatik, mu ne ko yëgal ni sa julli wàññeeku na. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee woon faratay julli yi. Kon dañuy taxaw foofu incha allah ba darsa bii di ñëw ñu dugg ak yéen ci sunna yi ak ngëneel yi. Sunna yi ngëneel yi nag benn la, am na benn tàkkarle bu ndaw bu ci nekk, mooy sunna boo ko bàyyee day waral ci yow sujjóot, mu ngi koy réparé. Ngëneel nag boo ko bàyyee day wàññi sa julli gi rek ay yool, waaye du waral ci yow sujjóot. Yooyu danañ ko jàng incha allah ci dars bi ñëw, daal di koy détaillé, ndax am na yu bëri yoo xam ne mbokk yi xamuñu ko. Ay jalsatu istiraaxa mooy toog bi ngay toog ci premier rakka ak deux ak troisième rakka balaa nga jëm ci trois ak deuxième ak quatrième. Qabdu, gars yi ñu ngi ciy werante rek naan wàccee loxo baax na, ci loxo baax na, ku la ne wàccee loxo baax na. Sunu paawu koñ wala imaamu koñ bi, ñooñu ñu référence yi diine ji mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye paawu koñ beeg wala sëriñu koñ beeg wala imaamu koñ bi na muy jullee, kooku kenn laaju la ko. Doo dugg sa bàmmeel malaaka mi naan la nan la sa paawu koñ daan jullee, déedéet. Wala sëriñ bi nga jokk woon ci moom nan la daan jullee, déedéet. Lim lay laaj mooy nan la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, est-ce que royoon nga ko ci julli? Kon defe naa lijjanti nan la daan jullee moo gën a gaaw, gën a yomb, gën a dal xel ngay lijjanti nan la sëriñ baag paa baag jullee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag liñ ñettale ci julli léppam, saxaaba bu àddu ci julli Yonent bi sallallahu.
Alayhi wasallam musuñu gis fenn fu ab saxaaba wax ni julli na wàccee loxoom. Amul, amul. Gaa yi am fit sax di créer ay xadis, fàtte nañoo créer xadis wàccee loxoom. Xam nga am na ñu doon créer xadis. Alhamdulilah, sunu borom subhanahu wa taala tàggat na ay borom xam-xam ci xeet bi ba seppil nañu xadis yi nga xam ne dañ ko sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teg ko fële ci mbalit ma, bàyyi ñoo xadis rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye dama ne même booy jeex ci mbalit yi, mbalit mi boo ciy jeex doo ci fekk xadis buñ créé yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne julli na wàccee loxoom. Waxuma la xadis bu wér nag. Yooyu incha allah la ñuy waxtaan ci darsu bi di ñëw. Wallahu taala aalam. Bu dee am na ay wax incha allah, ay laaj, ñu daal di koy mottalee waxtaan bi soobee Yàlla. Naam. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Léegi booy julli ngay sëlmal, est-ce que mën nga wax asalaamaaleykum taala, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala, le mot taala, est-ce que mën nañu ko yokk ci sëlmal?
Naam, sëlmal am na ci ñeenti riwaaya yu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ci ñëw. Bi njëkk mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na sëlmalee baatu assalaamu aleykum yam ca. Te booy tourné doo tourné carrément, da ngay tourné tuuti rek ni sa lex bi ab weex-weex di feeñ tuuti rek. Saxaaba yi nañu ko nettalee ba tourné tuuti rek sa lex bi assalaamu aleykum yem ci, kooku sunna la. Wala nga daal di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah ci ndeyjoor, ne assalaamu aleykum wa rahmatullah ci càmmoñ, kooku it sax na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala ñetteel bi sax mooy nga ne assalaamu aleykum wa rahmatullah ci ndeyjoor, ne assalaamu aleykum ci càmmoñ, doo àgg ci wa rahmatullah. Bi mujjee ci ñeent yooyu mooy nga ne assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu ci ndeyjoor, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ci ndeyjoor, nga teg ci assalaamu aleykum ci càmmoñ, yam ci, doo àgg ci wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, doo àgg ci wa barakaatuhu. Da ngay ne assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon ñeenti yi moom moo jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baatu salaamu aleykum wa rahmatullah taala, kooku gisuñu ko ci xadis yi. Wallahu taala aalam. Naam.
Léegi mun na julli ba pare. Léegi mun na julli ba pare. Bon, moom si boppam moo xam ne moom julli bi xaw na des lu bari, est-ce que mun na reprendre?
Reprendre déedéet, kooku mënul ne. Jaamu Yàlla moom boo xasee ba joxe, daa mel ni nga ne ma ndax mën naa joxe sama devoir ba pare rek ma xam ne damaa faussé, ma ne ah prof bi joxaat ma. Kañ boo xasee ba rendre jeex na. Waaw, moo tax booy jaamu Yàlla ñu lay sant nga teewlu. Waaw, ñu lay sant nga teewlu. Looloo waral nag l'islam yoonal naafila. Waaw, naafila loolu la jubluwaay bi mooy farata yi bu amee ay manquement mu nekk ay bonus. Dafa mel ni prof bi ne la may naa la plus 5 rek, devoir boo amee 5 sur 20, prof may na la plus 5. Ah yow alhamdulilah, boo tëddee nelawal. Waaw, léegi naafila yi ñuy def ay plus la yi Yàlla jox. Léeg-léeg nga xëy benn jour Yàlla may la plus 2, léeg nga xëy beneen jour Yàlla may la plus 3, nga dem ba àllaaxira ñu xool say farata, yow nga am 9 wala nga am 8, yow amoo moyen. Sunu borom ne malaaka yi xoolal leen ko ci ay bonusam na mosoon naa ko may plus. Bu ñu xoolee naafila yi rek, mais ah naafila yi baaxoon na de, sunu borom mu ne defal leen ko ci farata yi. Sunu borom ku baax la, innahu huwa al barru rahim, Yàlla ku baax la. Ndax mënoon nañu yemale ci farata yi rek, bu manqué rek mu furdu sunu ndigg, waaye mu may ñu échappatoire mooy naafila yi. Moo tax da leen fonk naafila. Waaw, Koo xam ne yow say farata dafa manqué, bëri looy naafila, moo xam ci koor, moo xam ci julli. Wallahu a'lam. Naam.
Dama dégg benn wax, xaw ma xadis la, muy wax ne ju'ila qurratu ayni fi salaat.
Naam.
Loolu may laaj.
Kooku xadis la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Dafa ne ñett yi dama ko bëgg ci àdduna, am seen àdduna bi yépp ñett yi la sunu borom def ma bëgg ko. Bis njëkk mu ne jigéen, Yàlla daf maa may ma bëgg jigéen. Orientaliste yi nag wax nañ ci ay wax yu bari ne ah sa yére dafa bëgg jigéen. Wallahi loolu tagg la ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Li tax mu wax loolu, dafa fekkoon arab yi doyadal jigéen, jox ko place bu suufee, toroxal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma damaa bëgg jigéen, maanaam nekkul bëggub shahwa, bëggub bànneex, waaye dafa bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen toroxaloon, mu ñëw bëgg ko ngir màggal ko. Ndax jëmm ji toll Muhammad sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu bëgg rek ñépp a koy bëgg. Kon loolu daf ko wax ngir nit ñi xoolaat nañuy jëflanteeg jigéen, sàmm ko, aar ko, suturaal ko. Kon foofu la jëm. Bu ne damaa bëgg jigéen, loolu ci jublu mooy bëgg ma ko koy toroxal, dama bëgg ko koy màggal. Moo tax xadis day firi xadis, beneen xadis moo koy firi. Dafa ne saxaaba yi, ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam, te man maa gën ci samay soxna. Kon bëgg gi mu bëgg jigéen mi ngi ko jëmale ci traité leen bu traitement bu baax, toppatoo leen, aar leen. Moo xam nag jigéen boo xam ne sa soxna la, wala sa yaay, wala say sœur, ku mu ci munti doon, suturaal ko. Waaw. Moo tax gis nga foo fekk njaalookat ku bon la, njaalookat respecté wul jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam philosophie boobu nag la ci jàngale. Ndax waaye dafa ñëw, benn célibataire la, moo tax may leen wut leen soxna. Am na sànq may julli rek benn waaye ma ne andi nga fi masala boo xam ne wut leen soxna. Waaye dafa ñëw sonn na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah yonent bi mais ma dem njaaloo ji, sonn naa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi jóg, xam yéen a ngi ree, waaye saxaaba yi dañoo jógoon mer, ki dafa dof, yow mooy Yàlla bu xaraam boobu nga ñëw naan da nga wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bàyyi leen ko, ku xamoon nit la, ak jeune la, toll ci am soxna, amul soxna, mu ñëw wax soxlaam. Ni ki waa ji ñëwoon sow ci jàkka ji rek, moom dafa jàpp ni fii ab ruq la boo xam ne fii sow rek, moom yëgal li xew, jeune bi tamit yëgul li xew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jegeel, mu ñëw, mu jege, mu ne ko ndax bëgg nga ku ko def sa yaay? Xam nga yaa ngi ree, ñu ngi xalaat ni lan sama yaay tëddee sama yaay. Waa ji réaction boobu la am, da ko wax, mu ne ko toog, ku ko def ak sama yaay xam teel rek ma ray la. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa kadhalika annaasu la yuhibbunahu li ummahatihim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko ah nit ñi tamit bëgg lu ñu ko seeni ndey, te ki nga koy def ëllëg day juri doom. Waaye ne ko si wax nga dëgg de yaa Rasulullah. Mu ne ko pare gu ma de, ndax bëgg nga ko fekk sa sœur boo bokkal ndey ak baay wala daay ndey rek wala baay rek mu koy tëddee? Mu ne ko sama sœur? Ah non yaa Rasulullah. Mu ne ko ki nga koy def sœuru jàmbur la, te moom it bëggul kuy tëddee sœuram. Mu ne ko wax nga dëgg de, seet tet tet tet. Mu ne ko sa bàjjen nag bëgg nga ko ko def? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sa tànta? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sa maam nag? Mu ne ko sama maam? Déedéet. Waa ji ndeysaan jëngal bopp bi ne ko yaa Rasulullah, njaaloo moo bon, banaa ko bés ni ki tey. Mu daal di koy ñaanal ne Yàlla maa ngi lay ñaan xale bi Yàlla nga ko jéggal bàkkaaram li mu doon xalaat bëgg cee jëm, jéggal ko ko, xamul woon, xam na léegi. Allahumma ighfir zanba. Mu ne ko pëyam bii, sexam bii, sàmmal ko ko boo ko du ko def fu xaraam, ahsin farja. Mu ne ko xolam bii laabal ko ba dootul xalaat lu xaraam, wa tahir qalba.
Waa ji nee na ba ma jógee jotaay boobu laa suur, wax ma njaaloo, waaye lépp lu bon ca laa ko suur. Waaw, kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëggoon jigéen la ci wàllu woowu. Ñetteel bi mu ne li ma gënal nag lépp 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 ci àdduna gannaaw jigéen ak parfum, nee na mooy julli. Nee na moom balaa bég rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jotaay bi koy gën a bégal ci àdduna mooy mu ne allahu akbar, jàkkaarloog boromam. Tey ko laajoon xalifa ban jotaay nga gën a bëgg, mu ne dem États-Unis, nekk ci afiya. Waaw, waaw, ku ci nekk ak li nga bëgg rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na moom jotaay bi gën a neex nee na mooy mu ne allahu akbar, jàkkaarloog rabbu samawati wal ard. Nee na jotaay boobu day seddal xolam. Moo tax waxtu jullit bu saan jege day woo Bilaal ne ko Bilaal arihna, Bilaal noppal ñu. Ñu yaakaar ni noppalu gi mooy toog ci ay boolu ganaar, nekk ci ay kii, déedéet. Da ko ne noppal ñu ci biir julli. Moom julli moo nekkoon noflaayam. Bu sonnaan day ñëw ci biir julli ngir noppale ko. Ñun nag julli moo ñuy sonal, c'est le contraire. Ñun buñ noppale ko, bu noppale ko ba di xayaar salaare mooy soo. Gis ngeen tolluwaay ni mu wutee, tolluwaay ak a wute. Nit ñi yemuñu, ni nga baaraam bi ni ñu mel nii wute, noonu lañ wutee. Xoolal kee moom bu sonnee pour noppale ko day ñëw, il faut mu ñëw kàbbar mën a noppale ko. Yow boo noppale ko li lay sonal mooy julli. Allahu akbar. Kon li nga laaj er na. Am na ko yëkkati woon fële loxo, ñu jël laaj bu mujj bu mbokk bi naan, ñu jël ñaari laaj rek mu jeex, waxtu wi jege na.
Damaa déglu mu wax ci tasawuf naan tasawuf.
Ci Tashahhud, naam.
Dama ne ndax bokkul ci farata yi nga ñu jot a jàng.
Waaw, bu dee ci mazhab malikiya da nga ko naroon andi ci buñ ci accès ci sunna yi. Am na ci sunna yoo xam ne téere bi andi na ko, waaye ci faratay la bokk. Dama doon xaar ba agsi ci tashahhud, ci la bokk. Am taaya bu mujj farata la ak sëlmal gi, ñoom ñaara ànd. Loolu di gën a dëgër ci waxu borom xam-xam yi, donte almaliki yoon ñoom dañuy wax ni sunna yi la bokk, ñoom sëlmal bi rek la ñuy wax mu may farata, waaye li gën a dëgër mooy ak tashahhud moom ci la bokk. Donte xadis bi andi ko, ñoom xadis bi ci lañuy sukkandiku pour wax farata yi, waaye am na yeneen xadis yoo xam ne mooy mottali xadis bi. Tashahhud nag ci farata yi la bokk. Wallahu a'lam. Ñu jël laaj bu mujj bi, naam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Doon ñëw rek si asalaamaaleykum bi mbokk mi souligné léegi.
Naam.
Dégg naa benn mbokk jullit bu doon jàngale julli. Wax na aussi ne bi mu àggee si salaamaaleykum wax na ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wér na, gis nañ xadis bu sax bu demee noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu ak asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu, mu ne wér na.
Waaw, nee nañ gis nañ xadis bu wér sax, léegi ñu bëggoon rek nga jël cee def ay gëstu.
Boobu naa ci gëstu bu soobee Yàlla. Jazakallahu xayran. Aywa, wallahu taala alam. Subhanaka allahuma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.